Ki di xibaar bépp bu ñeel lii di tabaski jile. Ñu door kook point bi nga xamante ne ministère bi yor sàmm geek jur gi da koy xel di def bés bu nekk diirub journal tabaski bi yëpp. Moome nag bés bu ne di bëgg di dalal xel yi ci lim bi nga xamante ne moo fi dugg ci gàtt aju ci wàllum tabaski bi, di maanaam xar yi fii ci Ndakaaru ak li ko wër ci Sénégal bi yëpp. Directeur de l'élevage lañ ci teewlu, moom docteur Dame Sow.
Mën nañu wax ni approvisionnement marché bi ci xaru tabaski yi, lim bi nga xam ne am nañ ko au niveau national mu ngi toll ci 530 000 moutons yoo xam ne nii lim nañu ko ci journée du 6. Pour journée 7 bi ñu ngi finaliser résultat yi ñu jot ci région yi, mais 530 000 am nañu ko, 530,000 xar. Soo jëlee Dakar, am lim nañ fa tamit lu mat 67 000 xar, 67,000 xar Dakar la. Tamit lim bi mu ngi yokku par rapport ak daaw, te ñu ngi yaakaar toujours atteindre li nga xam ne nii mooy objectif bi, muy 260 000 xar, parce que ci 10 fan yu mujj yi wala 7 fan yu mujj yi la xar yi ñëw biir Dakar. Soo jëlee li nga xam ne moo jóge bitim réew, ñu ngi toll ci 125 000 xar, 25,000 xar yoo xam ne nii lim nañ ko mu duggee ci Mauritanie, Mali, frontières yi. Kon lu foofu tamit ñu ngi tolloo daanaka rek ak li nga xam ne moo duggoon daaw fii ñu toll nii ci waxtu wi. Kon daal pour le moment mën nañu wax ni ci limu jur gi nga xam ne nii moom la ñuy seet di ko saytu, xel dal na pour le moment. Su loolu weesoo, ñu ngi préparer aménagement point de vente yi fii ci Dakar. Ku doxantu di nga gis ni point de vente yu bëri fi mu nekk nii def nañ fa lumière, toilette mobile def nañ ko, ndox mi ubbi nañu ko, te ñi nga xam ne amuñu robinet tamit, camion citerne yi commencé nañu daw pour yóbbul leen ndox.
Directeur de l'élevage di xamle rek ni ci bërëb yooyee ñu daal di aménager ngir ay point de vente, bokk na ci lii di CICES, di foire de Dakar. Ñu utali Thiès ci CDD spécial bu ñu jagleelu tabaski bi amoon sànq noonu rek ci diggu bëccëg bi ca préfecture bu Thiès. Ci fi ñu toll nii nag, mën nañu lim lu ëpp 30,000 xar yoo xamante ne nag daal di nañ koy enregistré foofee ca département bu Thiès. Cheikh Anta Diop moo ñu fa teewal ci CDD boobee. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna Nafissatou.
Waaw, lan la ñu mën a jàpp ci CDD boobu nga teewee woon?
Waaw, CDD bi jeex na. Li nga xamante ne moom lañ fa jot a wax, ki nga xamante ne mooy docteur Astou Fall mi nga xam ne mooy chef service régional bu élevage, ne daal lu toll ci 30,000 xar ak juróom-ñaar ak 308 ak 89 xar dinañ leen xaarandi ci fi nga xam ne mooy département bu Thiès. Département bu Thiès nag daanaka ñetti point de vente moom fi am, muy Sew Xaay, Touba Toul ak fi nga xamante ne moom mooy commune bu Thiès. Waaye nag soxna si moom nee na ren ji nag daanaka xar yi dina bari lool, am nañ ci yaakaar, ndaxte ci waxtu yi ñuy wax daal daanaka lu toll ci 16 000 xar dina am, dina ci dolleeku ci li nga xamante ne moom la ñu gisoon daaw. Waaye ki nga xam ne moom mooy maire Touba Toul di Daouda Tine nee na moom Touba Toul bokk na jamono yi ci foraay yi gën a mag ci département bu Thiès, waaye dañoo nemmeeku ne xar yi bari na, askan wi bari nañ fa, ndaxte marché hebdomadaire la ñuy def par samedi. Waaye nag li nga xamante ne nemmeeku nañ moom mooy càcc ak jur gi dafa bari lool, ndaxte sax nee na da nga gis koo xamante ne dina jënd xaram, dugal ko ci otoom, ba dugg ci oto bi ñu dajji maal bi, demoon yëkkati maal bi yóbbu xar mi. Loolu nag nee na ñaari gendarme rek moom moo nekk ci bërëb bi ak ñaari ASP. Sàkku nag ci ki nga xam ne mooy préfet Moussa Diagne, préfet bu diwaan bi, mu jël ay matukaay lu jëm ci wàllu sécurité boobu. Am na nag éleveurs yi nga xamante ne ñoom it ñi ngi ci sew xaay, wax nañ lu nu mel ak lu jëm ci wàllu ndox mi ak bétail bi, li nga xamante ne moom mooy maanaam aliment bi ñu leen war a jox. Waaye ren ji yokk nañ lu jëm ci wàllu aliment boobu, ndaxte ci forage yi nga xam ne mooy sew xaay jox nañ leen 80 tonnes, Touba Toul ñu jox leen 30 tonnes, Thiénaba 10 tonnes ak Thiès commune 40 tonnes. Waaye nag liñ ci mën a jàpp rek moom mooy daal yaakaar nañ ne daal ren ji xar dina bari loolu. Moussa Diagne mi nga xam ne mooy préfet bi wax nag ak éleveurs yi, jaaykatu xar yi, nee nañ nag nañu yo ëpp bu baax njëg gi ndax ñëpp mën a amam xar, ñu def ko tabaski bu mucc at boo xamante ni kenn du ci am jafe-jafe. Loolu daal la ñu jot a tënk ci li nga xamante ni moo doon CDD bi amoon fii ci préfecture bu Thiès.
Soxna Nafisa.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci fonctionnaire yi nga xamante ne bu fekkante ne ñoom lii di seen tabaski yu mën naa yomb ci ñoom ndax seen i payoor ak yeneen i xeetu liggéeykat. Loole nag du li ni mel ngir ouvrier yu bëri, waaye nag am na ñoo xamante ne jox nañ leen suñu micro, wax nañu ni loolu taxul nag ñu am ci ay jafe-jafe, ndax dinañu am fête boo xamante ne nag duñ ci bëri pression, ndax ñoomee am nañu ay jéego yoo xamante ne teg nañ ko, donte sax amuñu salaire, ndax ñoom li ñuy xalaat mooy gannaaw fête gi. Ñu ànd ceeg Mamadou Omar Ba ci ab
Aziz tapissier la, atelier wum tey jii mbiri calme na fa lool ci suba si. Tabaski baa ngi ñëw, waaye moom mu ne tey bu mat sëkk la ciy demee.
Ku nekk rek ak sa liggéey ni nga ko formaté daal. Waaw, mais ñun xam nga toujours rek dañu si base bi ñu nekk, ci loolu la ñu nekk, parce que même tabaski bu ñëwee wala korité ñëw tam, dañuy essayer limiter liggéey yi ba nga xam ne ça nous permet ñu mën a souffler. Waaw, bañ a di fanaan, xam nga, am yenn coono yi ba pare, xam nga, bu paree après, xam nga, pour nga cumuler xaalis bi sax problème lay doon.
Ci ab kër bu ñuy tabax ci kaw, Babacar mi ngi taxaw di xëcc ab buum. Buum bi nag ñu ngi ci takk siwo bu am suuf ba mu fees. Machine bi daal mooy def lépp. Chef de chantier bi ne dañ koy dajaleel xaalisam fay ko weer wi, waaye nee na loolu sax doyul ak tabaski bi di ñëw.
Comme ñun fin du mois bi passé fayeku nañu, léegi bu ñu demee dañuy calculer 15 jours yi rek, ku ne li nga am ñu jox la ko nga dem. Moom weeru Sénégal moom, boo ci bëggee jënd xar, soxna yi nga xottil leen ak xale yi ak famille bi, loolu moom xajul ci weer moom. Waaw, xanaa metti daal, metti na moom vraiment.
Mu jàpp ni feet baa ngi ñëw, waaye moom du def benn yoon li mu mënul.
Waaw, loolu def li nga mën rek, def li nga mën rek, ndax Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Waaw, yëpp tabaski moom day passé, ñu nekk ci leneen quoi. Waaw, lu ñu li ñu mën rek la ñuy def, li ñu mënul aussi ñu bàyyi ko Yàlla.
Wax ji benn la, ouvrier yi tey nañ trop ci fête bi ñëw, waaye ñoom tabaski xale yi moo leen gën a soxal, ndaxte xale yi dañoo bëgg fête bi.
Waaye Mamadou Omar Ba, tabaski du xar kese moo yitteel nit ñi, maanaam fii ci Sénégal li nga xamante ne moom la ñuy solu, loole yitteel nañu bëri. Ñu wax nag ci wàllum tendance ci li xew ci tabaski bi, bokk ci Getzner, bazin riche wala sax brodé, mu doon loo xamante ne nag nit ñi taamu nañu ko loolu. Mu aju nag ci couleur yeeg lu mu mënti doon, li nga xamante ne moo ci ëpp solo rek mooy qualité bi, li nga xamante ne mooy qualité bi te njëg bi di ci aju. Ñu teewlu ci Aminata Ba ca marché Zinc bu Pikine ci ab reportage.
Marché Zinc bu Pikine, ku fa dugg rek xam ne ñu ngi ci wàccaayu tabaski. Ci boutique bi ay façon tissu yu bari ñu daal di koy lal, client yi nag di dem di ñëw, ku nekk di xool bi la gënal. Ramata war a toll ci 40 ci ay at, moom nag gisagul tissu bi nga xamante ne moom la daal di bëgg.
Damay seet voile pour hôtesse, pour ay suñu waa koñ rek war a taale añ daal. Voile bi ñuy seet nag dañ koo gisagul fii, moo xeerawul mètre 2500 daal lañ.
Ci beneen boutique, ambiance bi nag wutewul. Aïssatou di ab malien fas yéene amal tabaski bu njëkk fii ci Dakar. Moom nag lu mu daal di sol la ñu wut si.
Bazin gris wala marron wala benn couleur rek.
Bu ñu sukkandikoo ci commerçant bi dina ba turam, client bu nekk ak li muy daal di taamu. Moom nag muy xamle ni seen njaay bi mu ngi dox bu baax, donte bu fekkee ni sax jàngoroy Covid 19 mu ngi fi ba léegi.
Covid bee taxoon daaw tabaski wuñu, mais ren moom ñëw na en masse. Getzner moom ñu ngi koy jënd bu baax a baax. À part Getzner, brodé Autriche ak mooy voile brodé yi jar mètre 3000 francs. Dépend nag, am na bu yomb, am na yu cher. Getzner moom VIP yee ko moom. Mètre bi 10 500, 11 000 lay jar. Bu fekkee nag sa doole mi ngi si machine riche aussi, mètre 4000 francs am na. Am na tamit brodé 3000 francs.
Fan rek desani ngir ñu amal tabaski, góor ak jigéen daal di fees dell ci marché yi, waaye nag ba jamono ji njëg yi yokkuwuñu.
Tey jile imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 di waxtaan ak ñun ci taarixu tabaski, lan moo ko waral, ñu teewlu ko.
Bu nu ñëwee, mbokk yi, ci cosaanu tabaski, xam nga lii di feetu tabaski nekkul lu dul di dundal sunna sunu maam Ibrahima alayhi salaam.
Ibrahim mi nga xam ni moo doon yonent bi nga xam ni moom lañ tudde bàyyu tawxiid, ndax dafa wéetal boroomam subhanahu wa taala, di yonent boo xam ne moom mooy imaamul muwahidin, mosul bokkaale sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla wax ko mu ne Ibrahim mosul bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale, wa maa kaana min mushrikin. Yonent boobu nag dafa bokkoon ci jaamu Yàlla yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa leen joxoon ab jegle, ndax Yàlla daf ko tegoon ay nattu, nattu yu tara tar, te bokk na ci nattu yooyu Yàlla may ko benn doom bu góor daana ko ci mujj dundam, muy Ismaïl. Yàlla nattu ko ni ko ci gént ni ko na nga rendi sa doom jooju. Loolu yépp pour nattu xool fan la ngëm Yàlla Ibrahima alayhi salaam toll. Waaye nga gis ni wax dëgg Yàlla mu nangu nattu boobu, jël décision tam wax ko doom ji, doom gi tamit nangu nattu boobu nga xam ne jóge nañ ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñoom ñaar gis nga ba nu dëggoo ci li leen Yàlla deey muy sacrifice boobu, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd ca, d'accord ca. Ba nu demee nag ba am yéene ba ki nga xam ne mooy Ibrahima alayhi salaam dëgmal di rey doom ji, ci la ko Yàlla watteel doom jooju, indil ko xar. Wa faddaynaahu bi zibhin azim, ci la indi xar. Loolu moo waral cosaanu tabaski. Kon nga gis ni kon ci bisu tabaski amul jaamu Yàlla bu gën a mag di tuur deret. Loolu moo tax ñuy def sa fête di sacrifice, di rey xar, tuur deret. Te sacrifice boobu nuy def nag, nanu xam ni wax dëgg Yàlla loolu Yàlla kese moo ko yeyoo. Dañ koy def pour sante ko borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam nga gis ne tamit gàtt yooyu nuy rey bisu tabaski, ëllëg yowmal qiyaam mooy nekk sunu waruwaay ci kanamu sunu borom subhanahu wa taala.
Loole mooy ndar keppe journal bi ñu jagleel lii di tabaski bi. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi ak di teewlu ay programme Rajo Futurs Médias, di jaajëfal équipe.